Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek. Day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a rafet. Ba àjjana rek nag. Waaw, bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen déglu lenn.
Salaatul fatiha dafa doon loo xamante ne nii, nee naa la mooy benn salaatu boo xam ne amul benn salaatu bu ko ëpp doole.
Salaatul fatiha daal, ngëneelam Yàlla mi ñu ko jox dong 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 moo xam ngëneel yi nekk salaatul fatiha.
Bu fekkee ni dangaa bëgg Yàlla dimbali la, ci 5 fan nga koy liggéey, incha Allahu rabbi, aajo boo am sunu borom dana la ko fajal.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki jullit yi, ñoo ngi sant bu baax a baax ci ànd gi ñu ànd ci barab bi muy barabu jariñante. Di leen yëgal ne kontaan nañ bu baax ci xamal gi ngeen ñuy xamal ne liggéey bi yitteel na leen, moo xam ci commentaire yi la, moo xam ci woo gi ngeen ñuy woo. Di leen wax ne rek ne du ngeen ñu gën a gore. Kontaan nañ bu baax ci yéen, di ñaan Yàlla sunu borom mu defal ñu tawfiix ci weer wi. Lépp loo xam ne ñoo ngi ko koy sàkkoo ñaan tamit, moo xam ci kaaraange la, moo xam ci wërsëg la, ci di ko awee ci ay turam yu tedd yi, Yàlla nañu ko defal ci barki weer wi. Tey nag ñu indi leen salaatu ala nabi boo xam ne siiw na, waaye xëy na dayoom ñenn ñi mën nañ koo bañ a xam, muy salaatul fatiha. Nar leen ci indil ci vidéo bii nii secret bu doy waar boo xam ne ab ñaan la boo xam ne ci 5 jours rek nga koy def. Ñu war see profité bu baax ci weer wi nga xam ne weeru ñaan la, weeru njëggal la, weeru texe la. Salaatu ala nabi moom paaka ñaari boor la, lépp lay résoudre. Problème num critique critique, salaatu ala nabi da koy résoudre. Kon laata vidéo bi tàmbale rek, ñu leen ni sàkkuwaat ci ñoo yéen comme niñ ko baaxoo defee rek, muy di leen ñaan ñi nga xam ne abonné ku ñu abonné, di leen ñaan tamit ngeen ni aimé vidéo yi, surtout di ko partager ak di commentaire. Ñu bàyyi leen ngeen teew. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Yàlla am na benn suuf bu ñu tuddee ardu samsamatu. Suuf la soo xam ne ma ngi ca kawi kawi aras. Suuf soosa ba ko Yàlla bindee ak moo jiitu lim muy njëkk bind aadama lu mat 100 000 at. Suuf soosa am na ay mbindeef yu fa nekk feesal ko, amee melow doom aadama, waaye ci ay rawxaan lañ. Ñooña nag dañ leen a bind, dara du seen liggéey ñoom ñooñu lu jàng salaatul fatiha rek mooy seen liggéey. Moo tax yow boo jàngee salaatul fatiha yi, dana xam lu yëkkat salaatul fatiha yi mu naaw ca yaatuwaayu suusa ak guddu ñaayam ba mu toll lu toll noonu lay naaw ba pare, lu toll noona ak la fa nekk lépp di jàng salaatul fatiha, ñu boole ko ful ko lu toll noona. Yow mi ko jànge wenn yoon xam nga loola. Te yow saa yoo jàngee salaatul fatiha rek mooy saxal mbindeef ya nekk foofa. Boo jàng salaatul fatiha day saxal foofa ay mbindeef. Su ko defee nag ci suuf soosa la ñuy sax. Moo tax kon bari na ku nekk fii di wirdo am njaboot, fekk mi nga xam am na geneen njaboot ci foofa ardu samsama, te salaatul fatiha koo may te fekk xamu ko. Moo tax kon salaatul fatihi maanaam ngëneelam lu rëy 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 la, lu rëy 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 la moom salaatul fatihi. Te boo jàng salaatul fatiha, ñoom ñoo ngi tamit lañ jàng salaatul fatiha lépp ca mbindeef yooya ak xadara booba ñu nekkee, dañ koy ful jox la ko yow. Te foofa yaatuwaayam ba, Cheikh nee na buñ jëloon xaras ak kursiyoog mulkoog malakoot ak jabaroot ak lépp taxañ ko sànni ko foofa, day mel ni benn jaaro boo sànni ci àllab kerte ndeng bi, te lépp Yàlla nga ko fekk feesal ay mbindeef yu fa nekk yoo xam ne dara du seen liggéey jàng salaatul fatiha. Kon nga xam ne kon yow ngay boo jàngee salaatul fatiha, ñi jox la lu toll ni lañ jàng salaatul fatiha mu fekk si la, kenn xamul yool ba nam toll. Mu bokk ci ngëneelal salaatul fatiha yi moom salaatul fatiha boo ko jàngee ba noppi, moom day continuer jàng boppam. Bu ko defee nag, buy continuer jàng boppam, xaraf yi nekk ci salaatul fatiha yépp dañuy jur te dana jur lu mat 100 xaraf, 100 xaraf ak juróom-ñett moo nekk salaatul fatiha. Yow nag bu fekkee da nga koo jàng, moom day continuer jàng boppam, xaraf wu nekk dafay jur ay malaaka. Su ko defee mu mujj Yàlla bind ci jàng nga jàng salaatul fatiha mu jur lu mat 100 000, 100 malaaka ak juróom-ñett, ndax 100 xaraf ak juróom-ñett la.
Te malaaka mu nekk tamit di sikkar salaatul fatiha, yool booba yëpp ñu jël ko ful ko jox la ko yow mi jàng salaatul fatiha. Te xam na ci malaaka yow, malaaka moo xam ne 100 000 làmmeñ la xam, ñii million, ñii milliard, ñii 70 000. Kon loolu li ngay xam ci yool kenn xamu ni mu toll. Bi ci tegu tamit, salaatul fatiha yi boo ko jàngee wenn yoon, 600 lay tolloo, 600 000 ci mboolem salawaatu gaa yi ñuy def ci salaatul fatiha. Noonu la leen xëppee ci ful, ci malaaka yeeg jinne yeeg yeneen yi ci xaju. Nga jàng ko ñaareelu yoon, ñaari yoon ba tamit day ful, day nekk ñaareelu yoonu 600 000. Saa yoo ko jàngee rek dafay fulaatu tollaat noona. Demeet noonu lay demee, noonu lay demee ba mu jeex. Kon salaatul fatiha daal ngëneelam Yàlla mi ñu ko jox dong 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 moo xam ngëneel yi nekk salaatul fatiha.
Mbokki Sénégal, mbokki réew mi, Serigne Cheikh borom tawfeex leeral moo lëkkaloog borom xam-xam yu mag, fas yéene dimbale jaam ñi, gindi leen ci lépp luy seeni bëgg-bëgg. Ma ne képp ku doon jaaxle ci mbiri seet, ci jàngaroog ay yëngu-yëngoom, dama ne sa jaaxle jeex na tàkk. Képp ku bëgg lu baax nag, mbokk yi, bëgg a avancé, bëgg loo dugg rek am ca ndam, bëgg say mbir yépp di dox di tawféexe, déglu ma bu baax ma wax la jëmm ji nga xam ne ku jokkoo ak moom say aajo faju. Kooku mbokk yi mooy Serigne Cheikh borom tawfeex leeral. Man ma dippe ko borom jàmm ji, ndax ku ma jëflanteel nga am jàmm. Ma ne mbokk yi, fi jamono ji toll nag dafa laaj jàmm di seetlu, seetlu ci jëmbam, ci voyage ak ci liggéeyam, seetlu ci buy bëgg a dugg ci ngoro, moo xam muy takk soxna wala muy wut borom kër, seetlu ci bu dee day lijjanti ay këyit wala mu bëgg a tukki wala ci lépp lu muy dëgmal. Waaye taseeg seetkat bu ay nag moo jafe. Moo waral ma yëkkati sama kàddu ne leen Serigne Cheikh borom tawfeex leeral, képp ku jëflanteeg moom ci wàllub seet, sa xol dana sedd. Yàlla dogal nag mu am ay secret jaaro yu muy joxe, jaaro yoo xam ne ay turu Yàlla yu foor lañu ko tëggee. Te képp ku bëgg sa avancement da nga ca wuti. Bu dee da nga am ci jaaro yi te yëngu ci njënd ak njaay, say client danañ la wër saa su nekk. Di jaaro yoo xam ne boo ko yoree di sentir yokkute, mu lay jubaleeg say client, di la jubaleeg am di jàmm yi ngay jëflanteel. Moom Serigne Cheikh borom tawfeex leeral nag bëgg a xeetali jaam ñi tax mu ne képp ko amee jàngoro rek, fexeel nga jokkoo ak man ma faj say aaj. Moo xam muy ndoxum siti wala kurobët wala tànk yu ruux wala sax nga amee feebaru sëy, fexeel ba jokkoo ak Serigne Cheikh borom tawfeex leeral, mu leeral say mbir, teg la ci yoon wu leer nañ. Ma ne képp ku bëgg a jokkoo ak moom, jarul déplacé wu, fa nga nekk ngay nekk, jël sa téléphone nga mën ko woo ci 78 539 84 90 wala nga woo ko ci 76 844 43 44. Ma ne mbokk yi, xippi leen seeni bët te tàggoo ki nax ki ko mën laa ki koy jéem te ki ne fàng daa nga ne maa ngi nii nëbbatul ay mbiram.
Léegi nag salaatul fatiha doon naa la ci bëgg. Waaw, ndax salaatul fatiha dafa doon loo xamante ne nii nee naa la mooy benn salaatu boo xam ne amul benn salaatu bu ko ëpp doole. Waaw, salaatul fatiha boo jàppee ba noppi nga wax allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatih lima uxliha wal xaatimi lima sabaxa nasir al xaq bil xaq wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaari azim. Alaaji Maodo, ñu jégal la sa bàkkaar. Bu fekkee ni dangaa bëgg Yàlla dimbali la, ci 5 fan nga koy liggéey. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatih lima uxliha, ah, nga daal di fa yem de, foofu nga yem. Alfatih lima uxliha, nga ni wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi azim, nga def ko 1111. Nga delluwaat beneen jour bi nga def allahuma salli ala sayyidina Muhammad alxaatimi lima sabaxa wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi azim, 1111. Beneen jour ba, ah, nga def ko noonu, nga koy toppe noonu, nga koy toppee ba salaatul fatiha bi jeex. Incha allahu rabbi, aajo boo am sunu borom dana la ko fajal. Gis nga am na ci benn talsamu salaatul fatiha bu garaaw a garaaw, na ma muxaddam yi jéggal. Mais gis nga bis boo ko waxee, waaw, gis nga bis boo ko waxee am nga 600 000 salaatul fatiha. Hay xalalaahin aslasin aslasin asil siyasin ayrusin, 600 000 salaatul fatiha. Heure boo ko waxee, képp ku jàkkaarloog yow sunu borom jéggal ko. Moom hay xalalaahin am na ci yoon wu baax wu gàtt woo xamante ne ni képp ku koy liggéey ajjuma, sunu borom dana la dimbali, dina la may ijaaba, dana la may kaaraange, dana sàmm sa njaboot ak lépp loo bëgg ci àdduna sunu borom dana la ko defal. Dana la musal ci mbugalum bàmmeel, dana tax booy jéggi siraat it sa jéggi siraat dafay gaaw. Fi ne lépp am na lu muy bañ. Maanaam jàng alxuraan bañ nañ ko boo koy def nga bañ a ànd ak jàpp, waaye salaatu ala nabi moom nangu na ko. Salaatu ala nabi, surtout salaatul fatiha, nangu na booy def boo koy def nga bañ a ànd ak jàpp, waaye donte ànd ak jàpp gi moo gën. Heure boo ko waxee sunu borom nangu, te sunu borom day nangu ba pare te du la ko delloo.